Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Doonu ñu doon ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Moo ngi noonu, mu mel ni que ne nag tey xibaar bi nga xam ne nag xëy nañ ko, Maroc bëggatul gis ci territoire am kii nga xam ne nag moo fi nekkoon njiitum réew bu Sénégal di Macky Sall. Mu nekk nag xibaar boo xam ne daat nay doy waar lool, fës na lool tey nag si média yi. Si leen ñëw ànd si ak patriote yi, gën see def li nga xam ne nag moo di ay leeral yu ama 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 am solo. Ana lan moo waral nag mbir moomee am ba tax Maroc bëggatul gis kii fi nekkoon njiitum réew Macky Sall fële sa territoire am bi Maroc? Dañu bëgg immédiatement mu génn réew ma. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Ñu teewlu nag lenn si ay réaction yoo xam ne patriotes yi amal nañ ko ginnaaw bi ñu déggee boobee nouvelle.
Muy lettre bi nga xam ne buuru Maroc bi bind na ko Macky Sall ci njekk, discrètement, ci sutura: bëggatuma laa gis ci territoire Maroc. Ay wa cey seefu colona yi te États-Unis mënoo faa dem. Dégg nga la Donald Trump wax, nee na Afrique yépp bu amee benn réew bu muy dimbali, Sénégal lay doon, ndax njiit yi ko jiite di leen a bëgg, rawatina premier ministre ba, ci jub ga, ci jubal ga, ci jubbanti ga. Ay waay seefu colona yi, tee ngaa ñëw jébal sa bopp Sénégal, moo gën a sedd ci lii ngay def. Yow Sénégal am nga fi kër, am nga fi xarit, doo ñëw jébal sa bopp waa Sénégal? Boo deet ñu suul la si Sénégal. Ay seefu colona yi yàqu na waay. Da doon daw di làkkatu naan réewum royaume, chef de gang. Ay chef colona yi waay, ndeysaan, ma sama xol bi daa seen. Cey colona bu mag bi, Macky Sall, colona bu mag bi, marocain bi nee na ko da ngay génn sama réew. Wax dëgg de, marocain bi daal man gis naa ci moom Yàlla. Xam nga fan yii Abdou Nguer dafay génn di fen naan maa ngi sant Trump ndax aide yi war na jëm Afrique téye na ko, rawatina bu Sénégal. Trump de nee na de bu seen Afrique moom bu dee kenn la ci jàppale moom Sénégal lay doon. Léegi moom loolu lu mu ci wax moo tax ñii dañoo xamul Sénégal rek, dañoo xamul Sénégal maanaam li muy représenté ci monde entier. Sénégal réew la moo xam ni ku sañan doon partenaire am nii may wax ak yow nii, parce que da nga gagnant gagnant la te jub jubal jubbanti gii ba mu ñëwee léegi. Non man gis naa ne ndam rek. Da ngay yegg ci dimension boo xam ne il faut nga wax leen lu nga xam ne moom nga sentir. Mais Sénégal enjeu politique bi mu jël dafa génn réew mi, mi ngi ci bitim réew. Waa réew mi, waa bitim réew ñi ngi xool Sénégal, observé comme observé, ñi ngi koy jàng biir ak biti. Te li nga xam ne autorités yu bees yi ne ci Sénégal di ko wax, ñoom ñi ngi koy bàyyi xel di ko déglu. Bilan bi nga xam ne defal nañ ko Macky Sall, rapport yi génn ginnaaw Macky Sall, ñi ñu xam ne jàpp nañ leen ak alal ji ñu bëgg a jël teg ko ci kaw table ji yëpp, ñoom ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy dégg. Boo gisee nag am certaines personnes ñu ne ci biir réew mi naan day def contre-feu, ñii ñu leen di financer, ñii ñu leen joxu xaalis, man ñi leen di joxu xaalis laa naan wàcc nan ko. Ndax donte Macky Sall moo fi nekkan yor nguur gi, yor lu ne, yor doole yi réew mi nga xam ne bu ko neexan xëy ni 20 heures ñëpp dañuy tëdd, ku tëddiwul am problème. Moom moo fi mën a ne di jàmmarloo ñii yor réew mi tey te amu ci ndam. Waxantuma la nag mu dem ba yoratul réew mi, yoratul dara, xamul heure bu nit ñi war a tëddi, xamul heure bi nit ñi war a yeewu. Loolu mooy dëgg. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nangoo doon nagu sarax yooyu, nañu def attention, nañu def attention de, ndax gars yi jël nañ seeni mesure. Gis nga Ablaye Ndiaye mii nga xam ne moo toogan di jaay réewande lu ne mu di ko wax, ñu convoqué ko ñëwul, fu ne mu dugg fa di fontu nit ñi naan ay dan maa woo téléphone ak nee naa leen yët ma convocation bi. Jàpp nañ ko nokk ko 6 weeri kaso ci 6 weeri kaso ba pare alamaan ko 200 000 francs. Mu leer na ni gars yi ñi ngi jël seeni mesure, ñi ngi jël seeni engagement yi nga xam ne moom lañ amoon ak population, parce que population bi danoo demoon ba jàpp ni ñii fexe nañ ban jot ci nguur gi, fexe nañ ba jàpp leen ba mooy yëpp teg ko seen loxo, mais dafa mel ni danoo bañ kenn mer. Te loolu am réew kenn du ko yore loolu. Réew il faut nga sévère, teg ko ci dëgg, boole koog jub jubal jubanti. Loolu mooy dëgg. Mooy gis nga réew mii, képp koo nga xam ni yaa ngi jug ngir jàpp ni da nga koy déstabiliser, doo ci am ndam te di nga ci am ay jafe-jafe.
Réew mi ñi ko yor fi ñu jaar ba agsi fii umpul benn sénégalais. Ci ñi ñu ko jële, ñi ñu ko yore woon umpul woon benn sénégalais. Kon nag sénégalais yi ñoo war a xam ni ñii dañoo ñëw ngir defar réew mi, waaye ñëwuñu ngir yàq réew mi. Boo gisee tax premier ministre taxaw ni primature war nañoo jënd 35 oto, man maa ne benn oto duñ ko jënd, parce que réew mi fi ñu ko fekk kenn ku ne la nga daan démarrer bay xëy see ko dem ak ñëw jël ko. Mais loolu tax gars yi duñ ko waxtaane. Président Diomaye guléet ci Sénégal ñu xam ne président bi 5 millions lay fayeeku, moo du sax 5 millions, 4 millions 900 nangam. Premier ministre 4 millions nangam. Ñi fi jaare woon jusqu'à Senghor ba ci Macky Sall, président, premier ministre, ku ci ne la nga daan fayeeku bu weer dee boo ko mosaan na wiideel wala nga di ko jëli, ay nit a koy jëli. Tey ñii ñëw wàññi seeni salaire, mais doo gis ñu waxtaan ci ay nit yoo xam tekkiwun dara tey, tekkiwun dara ëllëg. Gis naa tey bërki démb soxna si njiitu réew mi ñu fii ci Mbuur gi mu dëkk dem ci ay xale yi tu tànk yoo xam ne ay muumin leen, mënaluñ seen bopp dara, ñu jënd ay couches jox leen ay don, ay nit di xataraayu di saaga président, di saaga jabaram, naan pour lan muy def loolu. Te yow ay nit nekkan fi di may ay jigéen ay millions, ñuy jëli ay avion di dugg Dubaay ak fu nañu di fa dem di taxawàllu ji. Yow loolu mitti wula woon. Lii di ay gone yoo xam ne seeni waajur seen loxo jotu seen ginnaaw, moo tax ñu jël leen yóbbu leen benn barab ñu leen fay toppatoo, ay nit jël ay kuuse ki meew jox leen. Yow nga ni loola dee xaru moo la ko gënal, waaye doo ci dal. Waaye sëñ bi seetal gi coxor, seetal gi xiñaan. Te li ki koy wax tekkiwul dara, ki koy wax tas na sëyam, yàq na addunaam ngir contre nguur. Yow sëb sëy bi nga xam ne moom nga am ci farata ak sunna, nga tas ko ngir xeex ak nguur. Lu ne nga toog ko di ko wax nguur, di ko traité nguur, te yow dallu nguur wa sax ki ci gën a bonu dall moo la gën jëm, moo gën sa jëmm ji. Yow tas nga sëb sëy ndax nguur. Yaa ngi xëy guddeeg bëccëg suba ngoon di saaga gouvernement bi, saaga réew mi, amoo jàmm, yëndaloo fanaanaloo, ñu bàyyi la ngay lambar lambari ci prison yi naan chaque altine da ngay visiter. Loolu damaa bëgg mu dakk. Gis nga nit su defee dara ban punir ko, tëj ko ci kaso bi, punir ay liberté am, wurta yem ak ki nga xam deful dara mu yore liberté am. Gis nga femme bii di baagante ci kaso yi def ko bitig, nanu ko éliminer, dindi ko. Loolu du yoon. Ay chaque altine damay gis nangam, damay gis sàngam, diw daa feebar, diw daa nangam. Yow ku feebar yaa koy wax, ku wopp yaa koy wax, ba ni jël alal réew mi di ko saax-saaxee. Yow neexan na la. Tey waa réew mi war a récupérer seen alal, nga taxaw naan ay diw daa feebar ak chaque altine daa fay dem ak daay nangam. Yooyu dafa war a dakk. Gis nga nit boo defee dara ban punir la, da ngaa war a suivre punir boobu, ñu tëj la, isolé la ak nit ñi. Gis la mënta ñàkk, waaye sa jabar ak say doom wala sa mag wala sa rak, mais di baagante ci prison bi mel ni ab garde présidentiel, loolu du fa war a jeex. Loolu mooy dëgg. Gis nga femme bii nañ jug ci ay mbiram. Permis yi ko jox bari na trop, te bu demee du wax lu mu war a wax, du def lu mu war a def, fen képp la fa nekke. Jërë ngeen jëf.